Kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaynde bu dajee kaw ñay ci àll, foo jaar pënd ba bari. L'Observateur na nañu loolee mooy xaar gaynde Sénégal yi war a football ak Côte d'Ivoire tey ji ci Yamoussoukro bu 20h jotee. Journal bi gis ca ne kii di Aliou Cissé ak i xaleem ak ndëgg sërëx lañu leen lalal ca Côte d'Ivoire. Dominique Lucas dib coach mental mel ni ku koy dëggal ci L'Observateur, ndax ma nga fay xamle ne ay munta weesu bàyyi deena, ndax Côte d'Ivoire gi war a football ak Sénégal, Côte d'Ivoire ci boppam li mu dund ci Coupe d'Afrique am ci lu ñaaw mënut a dund lu ko gën a ñaaw. Sénégal kay moo toll ci wut wayu rafet ci match tay bi. Mu di match boobu kii di Omar Ben Salah bokk ci waa Côte d'Ivoire yi gagné woon Coupe d'Afrique 92 bi woon fii ci Sénégal. Moom li mu jàpp mooy match bi yëpp ci milieu de terrain bi fa lay xewee, fa lay lijjanti ko. Équipe bu la gën a dëgër ab milieu de terrain, nee na mooy gagné match bi. Ci jamono jooju L'Observateur mi ngi ñuy xamal ni milieu de terrain bu Sénégal bi di Pape Gueye ak bokkam ci match tay bi wóoragul. Li wér te wóor, Record yéen kay mi ngi ñuy wax ne faxas éléphant yu Côte d'Ivoire ci seen Coupe d'Afrique ba ñu set wecc, loolee la gaynde Sénégal yi bëgg. Stade yéen kay ne ko boole ci kit jël seeni gët teg ko ci quart de finale bi. Bu Sénégal gagné Côte d'Ivoire tey jii ci ngoon, jàll ci quart de finale yi, Stade yéen kay nee nañu mooy doon fukkeelu yoon ak benn Sénégal di yegg ci quart de finale ci Coupe d'Afrique. Les Échos nañu match bu nar a neex moom la àdduna bi di xaar tey ji ci diggante ay éléphant ak i lion yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom li mu bëgg moo di place ci quart de finale yi. Match bu nar a metti moo ñuy xaar. Kàddu yi Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Vox Populi. Ci xët mu njëkk Bés Bi Le Jour mu dolli ci ne ñun ñëpp lu ñu def suñu bopp moo di défendre suñuy titre moo ñu indi fii ci Côte d'Ivoire. Kii tàggat équipe bu Côte d'Ivoire jamono ji gannaaw ba ñu dàqee seen entraîneur ba di entraîneur intérimaire bii di Emerse Faé, Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk ne wax na démb ne xëy na suñ position bi ñu nekkee moo baaxul, waaye amul lenn loo xam ne ñun dinañ ko ñeewaa Sénégal. Soleil national xëy fenk ci Yamoussoukro ba jël xëtamu njëkk jagleel ko match bi war a am tey jii ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Mi ngi ñuy xamal ne gaynde yi pare nañu ngir gagné. Ay éléphant yu blessé ba gis seen bopp, Source A ne nañu ñoo war a daje ak Sénégal. Union des magistrats du Sénégal di UMS fudd nañu. L'Observateur nañu li leen ñulug ba tax ñu génn di wax mooy tuumay guerre yi ñu gàll ci njoddal Conseil constitutionnel, boole ceeki di wax waxi taxawal commission d'enquête parlementaire. Loolee la waa Union des magistrats du Sénégal di ñaawlu ak a naqarlu. Xamle nañu ne amul ci réew mi benn commission d'enquête parlementaire bu am compétence yi mën a entendre ab magistrat. Le mandat nañu sage ci Conseil constitutionnel seen der bi ñu bëgg a gàkkal moo waral waa UMS jug taxaw ngir tuba yu leen. Le Quotidien nañu moo taxit Union des magistrats du Sénégal geetara nañu ba dëgër, taxaw temm ci jàmmaarloog ñi bëgg indil waa Conseil constitutionnel ay ñol-ñol. Ñoo ngi sàkku ci képp kuy magistrat ci réew mi nga jug défendre juge Conseil constitutionnel yi. Sud Quotidien nañu magistrat yi def nañu bloc bloc ngir waxi commission d'enquête parlementaire gi ñu bëgg a taxawal ngir mu enquête ci waa Conseil constitutionnel. Loolee bañ a jëm kaw, ndax nee nañu aw doxin la wuy woro ak séparation des pouvoirs gi ñuy wax ci réew mi. Lii Quotidien di ñuy wax ci xëtamu njëkk ne ñoom waa UMS wax nañu ci seen communiqué démb ba ne ñi séq géopolitique bi ak langue guñ ci mën di bokk bëgg a jiite réew mi, seen wareef dafay bokk ci ñuy respecté institution yi ci réew mi. Bés Bi Le Jour bind na waa UMS naqaru xoor la ñu amee ci li ñuy waxal ñaar ci sage ca Conseil constitutionnel. Union des magistrats du Sénégal nee na na magistrat yépp jóg ñu taxaw xeexal waa Conseil constitutionnel. Commission d'enquête parlementaire ba ñuy nësër ci Assemblée nationale, enquête dina kay xëy na di ñu leeralal li ci loi bi wax. Mi ngi ñuy wax it moom enquête dina kay ne waa Parti démocratique Sénégal yi fi suluy tuumay corruption ñoo ngi wax 3 milliards wala lu ko ëpp yu ñu logal ay juge ca Conseil constitutionnel ba tax ñuy logg-loggi. Ousmane Sonko yàbbi na la mu logoon. Lise ko nañu carte ga leer na, léegi xam nañu fan la Ousmane Sonko féete. Ci vidéo bu ñu génnee démb ci la ñu ko gisee, moom jiital parti Pastef la woon, muy wax ne tànn na Bassirou Diomaye Faye ngir mu doxal projet bi. Sàkku na ci yeneen candidat yi ñu jàppale mbërëm mii di Diomaye Faye. Source nañu Sonko joxoñ na Diomaye ne candidat ci présidentielle yi 2024 yi. Élection présidentielle yi 2024 yi, journal Tribune nee nañu waa Parti démocratique Sénégal ñoo ngi sàkku ñu reporté ko. Anta Babacar Ngom ni ñu ci xët mu njëkk Walf Quotidien mukk, élection yi kenn du ko fi reporté. Journal bi nañu ci communiqué bu mu def, moom borom mouvement ARC fa la xam ne gisu fi lenn loo xam ne wares na cee mën a sukkandiku bay reporté élection. Fa mu ko waxee di ci Walf Quotidien, fa la ñu des ba léegi, xool yi fa ay kàddu yu fa Mahammed Boun Abdallah Dionne yëkkati. Boun Dionne nee na amatul benn relation ak Macky Sall, te moom mooy nit koo xam ne bu jàppee jàpp na, waaye bu la xasee ba wan ginnaaw pare na ci yow, te wan na Macky Sall ginnaaw. Ginnaaw loolee nañu taxaw ci xët mu njëkku Libération. Assane Diop benn waaye la bu amoon 65 at, gardien la woon ca marché ngelaw ba ca Caisse Nord. Yéenekaay bi nañu keroog la ñu ko fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw te jéggi dayo. Dañu ko jam ñaari paakay bopp laata ñu koy rendi. Journal bi nañu Assane Diop moom mooy ñaareelu doomu aadama bu ñu rendi ci réew mi ci lu matul semaine. L'Observateur nañu moom waa ji jëf ju ñaaw lañu ko def, jam nañu ko, rendi ko bu nuppi dagg lenn ci cëram yóbbu mu di sikkim ba. Ngeen baal ma ci wax ji.
Xibaar yi bokk na ci li gën a fës wàllu football bi ci Côte d'Ivoire, jongante Coupe d'Afrique beeg Sénégal mi war a dajeek réew mooy dalal xew wi Côte d'Ivoire bu ngoonee 8 waxtu lay doon, champion en titre yeeg borom dëkk ba dalal. Waaye lu ci mun di am, dégg ngeen kenn ci sunu gaynde yi ñaxate ci confiance bi nu àndal, donte xam nañ ne du yomb. Aliou Cissé it ci ay kàddoom noonee la demee, yëf yi du yomb, waaye ñenu ko seqal nañu xam ne ñun waa Sénégal duñu fi ñëw ngir conserver titre bi ci sunu yoxo boobaak léegi.
Xibaar yi bokkoon na ci it UMS, mbootaayu magistrat yeeg nanu gisee kuréel ga nuy waajal ci Assemblée nationale jëm ci enquête ci coowal wala tuumay ger ñeel ñi seq Conseil constitutionnel. Mbootaayu magistrat yi nag dànkaafu waa assemblée, xamal leen ne amul benn sañ-sañ bu nu am ñoom bu war a tukkee foofee nekk mbootaay di déglu ab magistrat. Xibaar yi bokkoon na ci it Ousmane Sonko ki kàddoom ak li waral mu tànn Bassirou Diomaye Faye, donte nag sàkku na it ci yeneen mbër yi génn ci Yeewu Askan Wi ñu daal di maintenir seen candidature, maanaam bañ a dippër ñi seen ndënd yooye ñu sampoon ci géew bi. Ousmane Sonko ak tànneefam ci présidentiel jëm ci wàllu mbër ma mu joxoñal ay gaam Bassirou Diomaye Faye la, terewul nag mu ngi sàkku ci njiit yeneen yi taxaw samp seen ndënd ci biir Yewwi Askan Wi ñu wéyal lu ni mel. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital geeg Maysa Mbaye. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak xool ak xel yépp mu jublu jamono yi ca Côte d'Ivoire. Bu ngoonee 20 heures, Sénégal Côte d'Ivoire ci wàllu kon ku cay jàll quart de finale. Waaye nag donte sunu joueurs yi xam nañ ne du doon match bu yomb, ñu ngi wéy kóolute kenn ci ñoom, Moussa Niakhaté, ñu teewlu ko.
On va juste se concentrer sur nous-mêmes. On a bien travaillé cette semaine.
Match bi nag, jàpp naa li nga xam ni moom la ñu war a def moo di concentré wu si suñu bopp. Li nga xam ni fas nañ ko yéene def si wàllum attaque bi, naka noonu si défense bi, lépp daal dinañ ko liggéey, ndaxte ayu bés bi entraîné nañu bu baax ngir waajal match bi nga xam ni dafa am solo. Côte d'Ivoire nag jox nañ ko cër bi mu yellool, ndaxte équipe bu mag la te si dëkkam lay footballé. Dafa ñëwaat ngir daal mën a jëm ba CAN bi jeex, maanaam jël ndam li. Waaye nag ñun li ñu gën a ñor mooy li nga xam ne nag liggéey nañ ko ngir waajal bile match ngir mën see am ndam.
Il y a une très bonne ambiance dans ce groupe-là. Franchement, c'est un groupe fantastique avec.
Groupe bi nag ambiance bi baax na lool diggante ñi nga xam ne nag ñoom lañ jàppee ay mag ak ndaw ñi nga xam ni ñoo leen fekk si. Lépp loo xam ni conseil la ñu ngi leen koy jox, te itam ñu ngi dund daal ni mu waree di waajal match bi nga xam ne nag am na solo lool.
Et conscient que la tâche ne sera pas facile.
Match bi nag diggante Côte d'Ivoire ak Sénégal, fàggu gën faju moo waral kuréel gi taxaw ngir di dox jàmm ci niñ ko baaxoo daa defee fii ci Afrique, muy Groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine, fas yéene tey bëccëg jile woote añ boo xamante ne dañ koy seqandoo mbokki Côte d'Ivoire yi ngir waxtaane nees di mën a def ba solo match bi ak lu mu mën a tëddee it yam ca match ab kese yi. Njiital googu mbootaay wala bokk waaw président ba di Groupe d'initiative et de médiation à l'africaine, Maodo Malick Mbaye, ñu teewlu ko Babacar Fall.
JIMA dañu fekk dañu wax lu ñu naan alerte précoce. Alerte précoce mooy toujours boo waxee dañ naan pourtant de dara xewul, lii noonu la rek, mais fekk na ñun ñu jàngat ba gis ni am na ay problèmes yi nga xamante ni mi ngi da nga koy xeeb wala nga wax ni amul solo, ndekete mi ngi ñëx ñëxal ci xolu nit ñi ba ay nit bañante te doo ko xam. Te loolu dañu gis ni ki mi ngi commencé am ci wàllu football. Xam nga, gis nga ci match bi, ambassade Sénégal bu bi nekk Abidjan def na communiqué wax artu, en tout cas dànkaaf wala mu ñaan sax Sénégalais yi nekk foofu ñu ànd ak dal, parce que gis nañ ni que am na yu commencé woon xew. Gis nga ni que préfet Yamoussoukro def na marche bu nga xamante ne dafa boole ñëpp, kilifa diine yeeg élu yëpp, pour ñu def pour match bi jàmm am ci. Loolu nag ñu jàpp ni ñun fekk na ñu wax ko 3 at a ngi ni ñuy wax nañ def ndànk. Football africain mën na jur ci diggante nit yi lu ko yàq. Loolu nag du yàq dara football bi nga xamante ni ku ci nekk booy ñëw da ngay gagner, parce que ku nekk da nga bëgg a gagner. Donc looloo tax ñu dajale ñi nga xamante ni dañu dëkk nekk ay Ivoiriens, ñu jël ci as ñenn ñi dajeek ñoom ci benn restaurant, toog ñu añandoog Sénégalais yi, ñu lancé message ba ñu xam ni football po la te ku mën sa morom da nga koy daan, waaye boo ko daanee nag day jóg dem yoonam et puis ngeen seq jàmm.
Mu ngoog Maodo Malick Mbaye ak kuréel gii di waa JIMA yi bëgg rek fexe ba dal di gàttandu lépp luy seytaane ci mbir yi, fexe ba match bi bañ a wees ab match bu ngoonee diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Ci gàttal, xëccoo be xër gi bañ ko yóbbul mbokkoo gi. 8h06.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coowal waxu geram déet ci biir magistrature bu Sénégal, rawatina juge yi seq Conseil constitutionnel. Commission des lois bi yore wàllu décentralisation, travail ak droits humains ci Assemblée nationale dina amal ak ndaje tey jii ngir rek sëgg ci wàllu projet résolution bu jëm ci taxawal ab commission jëm buy amal enquête, kuréel la guy enquête ci fànn woowee, ndax juge yu Conseil constitutionnel tuuma yi rëy yi tegu seen kaw tukkee ci waa PDS lu am lam déet. Lu ci mën di am, commission d'enquête parlementaire moom, maanaam mbootaay guy enquête tukkee ci Assemblée, mënut a déglu ab magistrat. Loolu waa UMS ñoo ko teel a xamal Assemblée nationale, di leen fàttali séparation ak moom teg pouvoir bu ca ne. Ci wàllu woowu lañ ca génnee bataaxal. Ñoom UMS ànd maase jàppale ci wàllu solidarité seeni ñooñ, ci it fexe ba politiciens yi daal bu nu sañoon ñu ne ñu respecté ñoom politiciens yi institution di bànqaas yi kilifte fii ci Sénégal. Ousmane Sonko tànn na candidat, maanaam joxoñ ko ay ñoñam, muy Bassirou Diomaye Faye. Ci vidéo préenregistré la ko xamle. Moom jiit la woon bu ex Pastef. La mu gis nag ni mooy waral tànn gi mooy daanaka mooy candidat bi gën a jekku toogaay ci gis-gisam. Terewul nag mu ngi sàkku ci yeneen leader yi Yewwi Askan Wi ñu maintenir, maanaam bañ a tegaat ci suuf seen candidature. Ñu teewlu Ousmane Sonko.
Muy tànneef goo xam ne dama wax léegi ni du bett kenn ci Sénégal yi, du bett kenn ci waa bitim réew sax. Ñeneen ñëpp mënoon na doon ñoom, mérité nañ ko. Am nañu sama confiance. Dama toog xalaat ci li nga xam ne wàllu formation la. Dama leen yàgg wax ni un homme politique dañ koy natt ci discours am, waaye dañ koy natt surtout ci parcours am. Mooy politique du wax kese. Politicien boo jël mu ne la maa fi gën a baax, maa fi gën a jub, maa fi gën a set, maa fi gën a bëgg réew. Waaye est-ce que ci jaar-jaaram, bu ñu xooloon jaar-jaaram, méngoo naag loolu? Loolu tam sénégalais bu ne war na ci di bàyyi xel, ndax njuumte ñu dal yépp ci tànneef li ko andi mooy dañuy topp rek waxu politicien bi, waaye duñu xool jaar-jaar. Choix bi ma def ci Bassirou Diomaye du choix wu choix de cœur, choix de raison la. Mooy tànn ma ko ci cofeel wala ci mbëggeel wala ci parparlo, waaye dama ko tànn ci xel, ci xeltu. Ma xeltoo ba dajale, gis ni profil bi ku ko jiital ma ànd ci puus, ñeneen ñëpp ñëw jàpp, victoire bi dina yomb lool.
Ousmane Sonko ci leeral jëm ci li waral ak tànneefam ci Bassirou Diomaye Faye. Ngeen baal moom ma dellu ginnaaw aslëf, waxtaane waat Union magistrature yu Sénégal ak seen gis-gis ci coowal ger ñeel waa Conseil constitutionnel ak nanu gisee mbir yi. Ci conférence de presse lañ ko doon xamle. Ñu teewlu ci kii di Soxna Ami Ngom.
Union des magistrats du Sénégal di indi ab njàppaleem ci ñi bokk ci Conseil constitutionnel te ñooñi fare ca Parti démocratique sénégalais di leen jiiñ ab ger. Ci ab communiqué la xamle li mu duppe ab danger jëm ci wàllum indépendance bu justice, laata muy ñaawlu li mu jàppale ab doxalin la bu mën a salfaañe séparation wu pouvoir yi. Ñuy xamle leen nag ni dogal yu Conseil constitutionnel di jël, amul kenn ku am droit daal di ci def ab recours. Ousmane Chimère Diouf ak i ñoñam wekk li nu mel ci article 92 ak 93 bu constitution, waaye itam article 9 bu loi organique ñeel wàllum organisation ak doxalinu Conseil supérieur bu magistrature. UMS di leeral ni benn commission parlementaire amul dayoo ngir déglu ab magistrat, rawatina ay mbir yu mën a jot qualification pénale. Itam ñi bokk ci Conseil constitutionnel kenn mënu leen toppee dara su fekkente ni amuñu autorisation bu Conseil supérieur de la magistrature, moom mi ëmb bépp magistrat. L'Union des magistrats sénégalais di ñaan képp kuy magistrat ngir nag ñu daal di booloo def ab say jàppale seeni ñoñ yooyi, di sàkku itam ci woy politique yi bëgg a jiite réew mi ngir nag ñu sàmmonteeg ci lu mënta ñàkk loole muy jox cër institution yu réew mi. Altine bi, commission des lois bu Assemblée nationale danañ daje ngir nag jàpp ab bés ñeel plénière yu jëm ci commission d'enquête parlementaire giñ fi teg ngir mu indi ay leeral ci affaire gergo gi ñu jàpp ni dafa am ca Conseil constitutionnel.
Jërëjëf soxna Ami. Leeral balaa ñuy génn ci fànn boobee ne du woon ab conférence de presse, waaye communiqué, bataaxal la bu mbootaayu magistrat yu Sénégal fësal démb. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
RFM, rajo askan wi.
Mbàkke la ñuy wutale ak facture yi ndox yu dem ba daanaka lu ëpp 2 milliards, waral waa Mbàkke doon sàkku ci premier ministre Amadou Ba ma fa woon ak niilal ñeel facture boobee. Ñu fàttali ne moom monsieur le premier ministre ma nga fa woon ngir ñu doon dallu ab forage ci Sadio, forage bu 23 milliards dem na ko noonu it stade bu ñu duppee ndem ci yàlla El Hadji Ibrahima Guèye, ñu ko daa woowee Iba Guèye. Pape Balla Guèye.
2 milliards ci boru facture yoo xamante ne 5 at a ngi nii fayuñu ko. Askanu Mbàkke jamono ji tiit nañu loolu gannaaw ba nga xamante ne ndox mu neex ma jóge na foofee ca Sadio ñëw ci diwaan bi.
Hier, toute la population s'est mobilisée pour manifester sa satisfaction.
Gannaaw xeex gu yàgg goo xamante ne association bi di ànd soppi ndoxu Mbàkke amal na ko, jamono ji nag li ñu bëgg mooy ñee daal di neenal facture yooyee. Serigne May Seck moom moo nekk njiital conseil communal de la jeunesse, nekk itam vice président association ànd soppi ndoxu Mbàkke.
Dañoo yoreel Sen'Eau 2 milliards. 2019 ba léegi ñu ne ñoom ñu ngi ci terrain, ñu ne leen duñu fay parce que li ngeen ñuy jaay jàpp nañ ne baaxul, jàpp nañ ne laa wax moom boobu laa utilisé. Léegi dañoo bëggoon loolu ñu teg ko nële de côté, ndox mi neex, ñu continuer fay ndox mii. Première facture bi njëkk a ñëw, ñu ngi jëkkal si kàddu.
Muy mbir moo xamante ne premier ministre Amadou Ba dégg na ko bu baax a baax te fas yéene nag daal di jox ndigal jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox ak assainissement ñu amal ay waxtaan, su ko defee ñu mën a xam mbir yi fañ lay mujjee, waaye tamit gën a noppal askanu Mbàkke.
Je suis très sensible ci loolu, moo tax wax naa ministre bi ci ni mu gën a gaawee ne gisee ak yéen, ngeen xool li ngeen di laaj lan mooy conséquence bi, ñun bu ñu ko defee lan mooy conséquence bi, parce que aussi un gouvernement dafa war a agir en toute responsabilité, mais on trouvera une solution.
Forage bi toll ci 23 milliards ci suñu xaalis, am capacité 10,000 mètre cube ndox bés bu nekk. Jamono ji nag ñuy xalaat ne askanu Mbàkke dañ ci mën a amal yeneen i yëngu ci wàllu mbay ak yu ni mel. Balaa loolee, premier ministre daal dinay ubbi stade El Hadj Ibrahima Gueye mi nga xamante ne maire bu Gallo Ba, askan wi, waaye tamit kilifa yu bari teewoon nañu fa ngir ubbite bi. Papa Balla Gueye, Mbàkke, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu del si Ndakaaru waxtaane transport bi di wàllu dem ak dikk ak waa AFTU yi ko fas yéene gàllankoor li ko tàmbalee tey ji, grève bu nu wutalul àpp. Ñoom chauffeur si la ñuy ñaawlu rek, ñoom ñaar ci seeni camarades yu ligne 44 bi ñu war a àtte tey ca tribunal ab Ndakaaru, ndax réeroo bu amoon ca Wakaam seen digg ñu ne akub takk der moo waral ñoom liggéeykat yi AFTU di sàkku ñu baleen na mu gën a gaawe. Lu ko mooy daañu sooxeel dem ak dikk bi ñu ne. Abbas Sarr la ñu ci àndal. Abbas Sarr mooy coordonnateur bu seen kuréel ñoom waa AFTU. Ñu teewlu ko ak Aminata Ba.
Arrêt de travail bi nga xam ni déclenché nañ ko depuis bërki démb, waaye dafa war a nekk général fi mu toll nii, muy suba incha Allah. Yemalewuñu ko suba la wala ginnaaw suba, parce que dañoo am suñu ay njaatige, suñu ay liggéeykat yoo xam ni dañoo am problème ak beneen nit, ñu dem ci yoon. Ñun nag ñu gis ni problème boobu dañ leen see bëgg a jaay doole, ñun ñu indi suñu doole pour soutenir leen. Xanaa ni suba lañ leen war a yóbbuwaat tribunal, te ñun ñëpp dañoo bëgg bu ñu xëyee dem tribunal gunge leen. Benn chauffeuru ligne 44 ak benn régulateur 44 ñoo am problème ca Wakaam, te problème bi ñu jàpp ni ñun nit ñi bëgg a jaayee doole dafa metti, te liñ ko indi lit bëgg nañ mu saafaraw. Fee ñu am problème ñàkk fu ñu taxaw, da ngay taxaw ba lundi ba mercredi, jeudi ñu génnee la, parce que marché jeudi day am fi ngay taxaw. Nee la Wakaam ñu génnee la, nga dem taxaw di comaaniitu fële, ñoom ñu lay buntu xataal di la buntu xataal ba yóbbu la ci loxo yoon. Ñu ngi ñaan suñuy patron ñu wutal ñu fu ñu taxaw, suñu mënta nekk Wakaam, parce que Wakaam li ñu fay dund dafa metti, ak feneen ak feneen ak feneen. Di lañ leen téye brigade Wakaam, ñu defeere leen yóbbu leen tribunal, ñu toog yaakaar dañ leen bàyyi ñu ñëw, ñu dem ñu retour parquet leen yóbbu leen central, ñu def fa samedi ak tey gii dimanche. Dañoo pare pour soutenir leen ba jusqu'au bout, mais lii dañ see sentir jaay doole gu dëgg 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 dëgg. Ñun nag dañoo jël suñu décision pour xëy soutenir leen dem tribunal. Yàlla nag yàlla def si jàmm ba ñu bàyyi leen, waaye bu ñu leen bàyyiwul lu ne mën na cee xew. Altine bi bu soobee Yàlla nit dina bëgg a gis bëla balan mu jafe ko, jàpp naa ko su fekkee situation bi changé wul.
Dañuy wutali Ndar ak njeexte édition 2024 bu journée mondiale de la jeunesse catholique bi nu fa doon amal. Église bi, jàngu bi ak kilifteef yi woote ngir ndaw yu responsable, dynamique, ànd ak cawarte ak taxawaay yu mat sëkk. Ñu fàttali édition bay ñëw ca diwaanu Kolda lay doon, incha Allah rabbi. Ñu dikkaat ci édition bu woon ba ca Ndar ak Ousseynou Diop.
Journée mondiale de la jeunesse du JMJ atum 2024, Ndar Géej moo ko dalaloon. Mbir yi nag ñu nag koy ndar képp ci stade Mawade Wade ak messe boo xamante ni messe solennelle la. Fii nit ñi bare woon lool. Enfant de chœur yi ñoo jiitu bi ñu ubbi lu jëm ci wàllu cérémonie bi, ña ca topp di diacre yi, prêtre yi ak évêque yi. Ñoom ñëpp nag jóge ci 14 région yi nekk ci Sénégal, ca Guinée-Bissau, ca Mauritanie ak ci Cap-Vert. Évêque bu Thiès di administrateur apostolique bu diocèse bu Saint-Louis di monseigneur André Guèye, moom ci homélie bi nga xamante ni yëkkati na ko, daan nay woo ndaw ñi ngir ñu gën a nekk ñoo xamante ni ñu responsable la ñuy doon.
Waaye bàyyi leen, bàyyi leen jaaxaan mbaa caaxaan, nañu bàyyi banque loxo, xaar Yàlla, toog rek di TikTok.
Ren jile la ñu tànn ci thème ba mooy ñi nga xamante ni dañu gëm, dañuy dox te duñu tàyyi. Fa teewaloon nguur gi sax jàpp ni ndaw ñi dañu war a roy ci lu ni mel ngir ñu mën a des ci réew mi. Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse.
Avec la foi de Jésus-Christ, avec l'accompagnement de la foi chrétienne, mais aussi et surtout avec les efforts du gouvernement, avec bi dina baax, incha Allah.
Messe bu ni mel, archevêque bu Ndakaaru, monseigneur Benjamin Ndiaye, moo ko jiite woon. Discours bi nga xamante ni yëkkati na ko, ñaan ndaw ñi ñu gën a am farlu bu mucc ayib ci nañuy taxawee ci askan bi.
On vous a donné depuis.
Jox na leen ay fortifiant, jox na leen itam ay vitamines. Yéen ndaw ñi, li ñu bëgg nag mooy ngeen doon ay ndaw yoo xamante ni da ngeen doon ndawu askan wi.
À l'église, mais dans la société.
Ren jile, organisation bu mucc ayib la ñu am ci Journée mondiale de la jeunesse bi doon amale ci diwaanu Ndar Géej. Atum 2029 nag, ca Kolda lañ koy amale. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak juróom.
Ci seen journal de la CAN, huitième de finale yi daan ko wëyal niki altine ji. Cap-Vert mi nga xamante ni moo jiitu woon ci groupe am war a jàkkaarloo ak Mauritanie mi nga xamante ni kenn xaaru ko woon ci huitième de finale yi. Jogante googi mu ngay am ca stade Félix Houphouët-Boigny bu Abidjan bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Gannaaw boobu lay jogante, ñu teewlu itam beneen match bu nga xamante ni ñëpp ñi ngi ko doon xaarandi, war a dox ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire bu 20h jotee ca stade Charles Konan Banny. Waaye nag laata coup d'envoi huitième de finale boobu la ñëpp di xaar, ñaari équipe yi.
Séance bu mujj nag, kii di Youssouf Sabaly moom bokk na ci groupe bi, donte genou droit bi ba tey daf ko daal di takk ba mu dëgër. Joueur bi wóoragul ci boobule jogante. Da di ba tey Pape Gueye moom mi nga xamee ni galoo boobule daal du cay bokk, ndaxam dina mën a pare ci boobee jogante. Su dee mën na nekk, dina doon lu baax pour groupe bi, waaye itamit su fekkee mënul nekk, loolu du doon catastrophe pour Aliou Cissé moom mi nga xamee ni ci banc bi am na ay joueurs de qualité. Loolu la di kàddu Djibi Anne, journaliste sénégalais ci 13 TV.
Jarul ñu ci am inquiétude parce que tout simplement Aliou Cissé, ni mu ko waxee, 27 joueurs la ñu woo te 27 joueurs yëpp dañoo am qualité. Ku ci nekk mën na football place su moromam. Gaw ma ne am nañ ci lu ñu ci war a ragal parce que Abdou Diallo dina mën a def liggéey bi, incha Allah, ni mu waree.
Gannaaw 15 simili yi ñu accordeel presse bi le, bañ ca noppee jubali nañ itamit ci lycée scientifique foofee nga xamee ni Côte d'Ivoire itamit daal dinañ fay amal seeni réglage yu mujj.
On suit la plus remise ici de balle. La plus remise de balle.
Foofee absent amu fa, daanaka groupe bi dafa complet ndax Sébastien Haller moom mele ma nga woon ci biir loole di renfort bu baax pour équipe bi, bu ñu sukkandikoo ci journaliste ivoirien bi le di Mohamed Ballo, nekk ci troisième chaîne groupe RTI mi ñuy woowee La 3.
Ouais, c'est de bon augure, hein.
Waaw, lu baax la pour équipe bi, rawatina ci huitième de finale yi ñu jëm. Lu baax la Sébastien Haller ñëw ci séance d'entraînement bi, ñu gis ni apte na. Bu ko defee mu indi lu bëri ci attaque Côte d'Ivoire bi nga xamee ni gisoon nañ ni ci wàllum efficacité fi ñu leen doon xaar neew ñu fa, rawatina ci kanamu Guinée équatoriale. Kon neex na gis Sébastien Haller ci groupe bi. Bu ko defee dina mën a yokk li nga xamee ni moom moo di efficacité bi ci équipe bi, efficacité boobu nga xamee ni gisuñu ko woon suñu diggante Guinée équatoriale.
Efficacité perdue face à la Guinée équatoriale.
Kon ñaari formation yi noppi nañ ci amal seeni réglage yu mujj laataa li nga xamee ni moom moo di jongante bi, jongante bi nga xamee ni niki lundi gi kon lay daal di am bu 20h jotee ci stade Charles Konan Banny.
Aliou Cissé bëgg na fàtte lépp loo xamante ni moo xewoon ci phase de groupe bi. Bu ñu sukkandikoo ci kii di tàggat gayndek Sénégal yi, beneen compétition moom mooy daal di tàmbali, te moom Aliou Cissé sax mi ngi xaarandi match bu metti digganteem ak Côte d'Ivoire mi nga xamante ni ci biir dëkkam lay joué. Youssouf Bodian teewe woon na conférence de presse d'avant match bu Sénégal.
Sénégal mooy benn équipe bi gagné ñetti match de groupe am yi, dugal juróom-ñetti but, encaissé benn. Waaye Aliou Cissé jàpp na ni beneen compétition mooy door.
Su ñetti match yu ñu def, match yu am solo la ci jeu bi, ci résultat bi, mais surtout ci but nañu marqué tamit. Loolu yëpp si suñ ginnaaw la nekk. Lu am importance mooy que ñu ngi jublu ci match boo xam ne élimination directe la. Donc mu nekk équipe boo xam ne tamit dëkkam lay joué ak ay supporters am. Mu nekk équipe bu baax tamit. Match bu métti lay doon, waaye ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu si ndam, di sàkku ñaan vraiment ci Sénégalais yi fépp fu ñu nekk.
Réfan yi nekk seen réew dinañu am jàppale seeni supporters, waaye loolu du soppi dara ci li war a xew ci terrain bi, ci gis-gisu défenseur bi di Moussa Niakhaté.
Pas ça, on pense juste au match. Football, ça joue sur le terrain, ça joue avec un ballon.
Suñu xel ci match bi rek la nekk, ndax xam nañu football bi ci terrain bi lañ koy defee, te ballon lay jëfandikoo ngir def ko. Xam nañu ñu ngi ci Yamoussoukro ci Côte d'Ivoire di daje ak équipe bu Côte d'Ivoire, kon public bi dina ñëw pour jàppale leen, lu normal la. Waaye suñu waxee football, ballon bi moo tax dinañ ko jéem a dawal, ëppale au moins benn but adversaire bi ngir ñu mën a dem quart de finale.
Forcément au moins un but de plus que l'adversaire qui nous permettra d'aller en quart de finale.
Ñay ak gaynde yi bi mooy doon ñetteelu yoon ñuy dajee ci Coupe d'Afrique des Nations. Côte d'Ivoire moo gagné ñaari match yu weesu, 1965 ca Tunisie ak 1986 ca Égypte.
Altine bi ci ngoon, ñaari équipe yi kon dinañ jéem a bindaat beneen pàcc seen histoire ci football bu Afrique fii ci stade Charles Konan Banny bu Yamoussoukro.
Adjoint désormais ex sélectionneur bu Côte d'Ivoire bi di Emerse Faé, moom fi mu nekk nii nag moom mooy daal di gunge Côte d'Ivoire ci li des ci jongante gi. Ci conférence de presse d'avant match nag, moom sélectionneur éléphant yi wu yees bi dalal na xelu ivoirien yi ci jongante gi ñu jëm. Lu jëm nag ci mbirum coow li fi amoon ci Hervé Renard, moom Emerse Faé daal dina ci àddu.
J'avais vraiment d'autres préoccupations que les rumeurs sur l'arrivée ou pas d'Hervé.
Am na leneen lu ma talool lu dul ay rumeurs sur Hervé dina ñëw wala déet. Dëgg la, ku ma xam la, su ñëwoon tamit du ma déranger, waaye man président bi daf ma teel a wax ni ma la dénk équipe bi, donc man déglu mañ doon wax. Ndam bi Maroc am ci Zambie ak tamit ni ñëwaatee, ndax toog nañu ay 2 fan yoo xamante ne stress ak émotion bu bëri lañu am ak entraîneur bi fi jógee, lu métti la woon.
C'est une opportunité, c'est une deuxième chance que
Opportunité la, deuxième chance la ñu Yàlla jox ak Maroc. Dañoo war a wone beneen xar kanam ngir bégal suñu public. Léegi nag psychologiquement dañuy xool anam yi ñaari équipe yi qualifié ci huitième de finale. Dëgg la, Sénégal moom taxawaay moo gën a baax, yenn statistiques yi ngeen di xool, waaye sur le papier amuñu dara lu ñuy ñee Sénégal. Am nañu joueurs yu baax. War na ma ni Sénégal soo ko laajoon kan la bëggoon dajal, dina ne beneen meilleur troisième la bëgg pour dul Côte d'Ivoire. Xamoon nga ma non, bi ma nekkee joueur, loolu laa bëgg joueur yi def, ñu ñefe muyee maillot bi woon askan wi ne li xewoon erreur rek la woon te léegi dañuy jël suñu chance.
Et qu'on se rachète et qu'on montre au peuple que ce qui s'est passé sur le premier tour n'était qu'un accident.
Ni ki démb nag, gannaaw séance de tir au but bu yàgg 8-7 ngir waa RDC, ñoom ñi dippee les Léopards nag daal dina ñuy valider seen ticket gu leen di yóbbu ci quart de finale yi. Ca noonee ñu daal di éliminer vice champion d'Afrique en titre bi di l'Égypte mi nga xamante ni à 10 la daal di terminer match bi, ne dafa amoon ab joueur am bu ci amoon carton rouge ci prolongation yi. Guinée daal di nay qualifié moom it jëm ci quart de finale yi gannaaw ba mu daanee Guinée équatoriale 1-0, di ab but boo xamante ni sax ñi ngi ko dugal ci njeextalu jongante gi. Mohamed Bayo moom moo fa daal di jaar. Loolee ñu gis ni ci histoire Coupe d'Afrique des Nations moo di but bu ñu gën a yéex a dugal. Fi mu nekk nii nag xam nañ affiche yu njëkk yi jëm ci quart de finale yi: Nigéria Angola la, RDC Guinée, mu di jongante yoo xamante ni ñi ngi koy amal 2 fan ci weeru février ca.